Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la, dans la vie rien ne facile. Yenn saa yi ci àddina da ngay nekk ci bërëb di fa liggéey, am capacité, mën li ngay def, di ko def ak xol bu rafet, xol bu nice, di ko def ak nu sa liggéey gën a rafetee. Mais dafay am ci ñoo xamante ne ni que muy ci bureau yi, que muy ci rajo yi wala télé yi wala sax restaurant yi wala ci hôtel yi sax, fépp lay am. Li may expliquer nii dafay am fépp, waaye mu nekk loo xamante ne rek yow bu la arrivé rek, amal courage, am patience, ba pare bul gaaw a xàddi. Ah, te lu ñëw rek xamal ne Yàlla la. Mais ñu jàpp ne rek, ah, nit bu fekkee dafa am capacité, mën li muy def rek, da nga ko war a jàppale, mais pas di ko déstabiliser, ah, ci liggéeyam ak di def loo xamante ne nii da koy décourager loo pour mu bàyyi. Parce que am na ñoo xam ne dañuy nekk ci rajo wala ñu nekk ci télé wala ñu nekk ci restaurant wala ñu nekk ci hôtel, nekk fa njiit, tax ba dañuy coincé yenn nit yi nga xamante ne dañuy am seen capacité di liggéey. Dañ leen di coincé ak di leen def ay affaires yu sew ak di leen def ay affaires yu metti pour ñu décourager, pour ñu bàyyi. Te loolu nee naa la rafetul. Nit bu fekkee dafa mën li muy def di ko def, da nga ko war a encourager. Te loolu nag Sénégal bii la ëppee. Sénégal yi da ngay mën li ngay mën di ko def, mais dañ lay soxore, di la def ay affaires yu sew, ah, di la déstabiliser, di la wàññi ak di la def yoo xamante ne yow sa capacité liggéey rek dafay, boo góorgóorlu wulee rek, dafay daal di wàññeeku, parce que dañ lay frustré, di la def ay affaires yoo xamante ne, parce que da leen di wóor ne que yow am nga capacité, mën nga li ngay def, tu es capable de faire, mais duñ la bàyyi nga def ko. Dañuy nekk di la xoqatal ak di la ñoñantal, comme ni ko Olof di waxee. Nañu bàyyi loolu te respecté employé yi. Te boo nekkatee njiit, ñu jiital la, buñ la jiital rek ba tax ngay fakastal ñi nga xamante ne ñoo topp sa ginnaaw, parce que am na ñoo xam ne boo leen defee njiit rek dañuy daal di naagu, di la def ay affaires yu metti. Léegi yow loolu yëpp bu jeexee, bu jàllee, ki nga doon def lu metti, di ko def lu soxor, nga dem ba mu raw la sax yow, parce que mun na jóge foofu mu dem feneen fu gën a kawe, nekk fa, ah, di béy waaram par exemple, gën la kawe, gën la mën li nga li muy def, yow sa code daal di wàññeeku. Imagineel nit boobu noonu, boo ko gisee après da ngay rus, parce que yu sew yi nga ko doon def du ko mus a fàtte ci àddinaam. Xale sax boo ko defee dara, bu nekkee xale, bu màggee du ko fàtte. Waxatumaa nag magum jëmma mën li muy def di ko def, nga war koo encourager, parce que yu sew yi nga ko doon def du ko mus a fàtte ci àddinaam. Xale sax boo ko defee dara, bu nekkee xale, bu màggee du ko fàtte. Waxatumaa nag magum jëmma mën li muy def di ko def, nga war koo encourager, war koo jàppale, waaye nga di ko déstabiliser ci liggéeyam, di ko xoqatal ak di ko ñoñantal ak di ko def ay affaires yu sew. Am na ñoo xamante ne nii sax dañuy dem ba di la jaxase sax, ah non, ak sa collègue yi, di leen ruute, di leen ruubaale, di leen jaxase, di leen def ay affaires yu metti, ay affaires yu soxor yoo xamante ne yow finalement da ngay naan lii jaratu ko daal. Am na ñu bëri ñoo xam ne da ngay dem ba da ngay découragé, jóge fa, wala moom ci boppam mi nga xamante ne moo nekk njiit mu daal di lay dàqalu nga jóge fa. Waaye àddina day dox, te nee naa la nit bu fekkoon yaay may sa bopp kenn du jeexal dara. Mais gis nga Yàlla di nga jël doomu aadamaam nga toroxal ko, mu jël nit boobu yëkkati ko ba si kaw ba mu sut la sax, ah, yow fa nga nekk. Bu ko defee foo gis nit bi da ngay rus, fu nit bi toog di wax da ngay rus, fu ñu tuddee nit bi da ngay rus, parce que yaa ngi rappelé wu lu bon la nga ko doon def ak yu soxor yaa nga ko doon def. Kon tey sama ay chroniqueur du gudd, dafay gàtt, waaye c'était juste wax ci loolu. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci bureau yi, nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, nekk ci hôtel yi, nekk ci restaurant yi, am leen compréhension te bàyyi di xoqatal nit. Boo nekkatee njiit, ah, wàcceel sa bopp, suufeel sa bopp. Njiit du dara. Benn kii buñ la jox, respect buñ la jox rek, respect nag buñ la ko joxee te delloo woo ko nit bi rek, ah, nit bi da koy foqat ñëwaat ci yow rek, daal di koy nangu. Kon tey samay chroniqueur ci loolu la doon wax. I love you so much, thank you.